Après cette humiliante défaite, défaite bu méttee métti.
Non, combat combat ak Reug Reug kay ngay wax kay li ko ci mën a xaar.
Pour man dama jàpp Waaw, mais ba tey si avenir Ama.
Mais avenir bi tamit mën na cee wax comme moom.
Dégg naa Reug Reug ni mu communiqué avant combat bi, dafa ñëkkoon wax ci bi ngeen seetloo ni Ama Baldé bu daanoo du bëreeg moom.
Waaw.
Après mu wëlbatiku rectifier wax bi ne contrat la am. Donc Reug Reug fu mu toll nii, il est conscient que benn cas am na ci, mooy Reug Reug bëggul bëreeg ñaari mbër. Bëreeg ñaari mbër mooy bëreeg Boy Niang, bëreeg Ama Baldé. Tey fu mu toll nii Reug Reug day seddal digganteem ak Ama Baldé, concentré wu ci Boy Niang ba pare soog wax waxu leneen.
Ba pare.
Mais man Reug Reug mi ma gis bu daanee Boy Niang, moom ak Albourakh, xam naa dinañ toog waxtaan.
Waaw.
Gëw ma ni Reug Reug dina bëreeg Ama Baldé, parce que Reug Reug tey il faut ñu waxante dëgg, Reug Reug nawlawul Franc. Reug Reug en tant que mbër nawlawul Franc.
Waaw.
Ci mbër quoi,
Laay lay.
Reug Reug ci communication toujours
ci mbër quoi, pour ñu déggee ko nu sedd quoi.
Waaw.
tey boo xoolee mbër bu Reug Reug gën a ñàkk maanaam
Considère.
Considéré.
pas Reug Reug bu Reug Reug mbër bu mu gën a sonal tey Reug Reug Franc la.
Waaw. Franc la.
Donc loolu noonu am, loolu noonu am tey ci Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Franc.
Aha. Waaw. Waaw.
Jàngat bi ma ci tiré mooy Reug Reug, mais Reug Reug du nangu fu mu toll nii ki Franc daan Reug Reug di bëri moom bu
Mais loolu xam nga ne Edouard bi mu la jox du la bàyyi loolu de.
Du bëri moom.
jógee ci victoire ci digganteem ak Boy Niang.
Aha.
Kon loolu bañ jàngat lañ ci tiré Iba Kane moom mooy tey Ama Baldé bu Reug Reug daanee combat ma Reug Reug mun na jaxasoo.
Waaw.
Mais Ama Baldé est-ce que du xaar Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2?
Foofu laa doon wax.
Fooy yóbbu Liss Ndiago ak Ada Fass.
Non, dama ne la Liss Ndiago Ada Fass tamit loolu beneen cas nga ci.
Ba li ñu waxtaanaatal.
Dama ne la Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2.
Xoola ma relance la beneen côté, bul fàtte ne am na lu xewoon 2STV
Waaw,
Lu fa xew?
Lu fa xew?
ci Ama ak Franc.
Lu fa xew?
Aha.
Lan moo fa xewoon? Nan lañ defoon bi signature bi jeexee?
dañ doon xeex
Ah,
Mais ci biti.
ci
Ma ne ci biti lañ doon xeex.
ci biir kay
bi signature bi jeexee lan lañ defoon?
dañ doon xeex.
Dañ doon xeex.
Waaw,
Waaw.
Xeex lañ def. Xeex ndax CNG da koy aaye wala aaye ko?
CNG da koy tere kay.
Ndax mbër bu nekk ci contrat ñu régulariser combat ba, kenn mënu ko aj de wala? Ci règlement.
Da nga xalaat kon ñu aj leen.
Non, ci règlement laa la wax.
Waaw,
Léegi contrat bi wàcc na. CNG bu defee liggéeyam na.
Non, pour
Non, mais man xam nga Ama Baldé moom fu mu toll nii moom day xaar.
À tout moment kaay ma wax la, Ama Baldé mën naa bëree déwén novembre wala octobre.
Ama mais loolu moo gën a leer fu mu toll nii.
Dëgg la.
Loolu moo gën a leer, mais jàppal benn cas moom.
Waaw, ñi ngi ñaanal nag mu bëree saison, mais à tout moment.
Saison bi mënu ci bëri, ku muy bëre.
Ama Baldé Ama Baldé moom Ama Baldé nee na làmbam jeex na, mais Ama warul wax loolu.
A jeex na, xam nga wax nag neexul.
Xam naa dafa am lu ko metti.
Non, ku non ku daanu nag wax.
Non, mais dafa am lu ko metti, mais Ama na bàyyi xel ni ñaata at année de carrière la def. Démb mooy quatrième défaite am ci 17 ans de carrière.
Ah oui, moom laa wax, waaw waaw.
Non, gàcce ngaalaamu
Loolu moom dëgg la.
2008.
Ama Baldé
Waaw.
Voilà.
bokk na ci mbër yu gën a néew défaite.
Waaw, ci ay moroomam,
Bariwul defet de.
Mbër yu gën a néew défaite. Ku ko daan nes guy gi Modou Lo ak Franc,
ci ay moroomam.
Waaw.
Bariwul defet de.
kooku nga daanu jël bii rek bëgg ne bàyyi naa. Non, Ama Baldé na delloo si xelam te xam ni am nay combat yu neex yu koy xaar.
Dese na yeneen victoire ak yeneen défaite.
Mais mbër daanu na fi sax
Ñu koy xam.
Lamine nuyuwul sax, Lamine
dagg ay gàllaajam.
Ay gàllaaj.
Lamine Lamine
yaram bee tàng.
Mbër
dafa yàkkam di jot.
Dugal rek, waaw si.
daanu na fi sax dagg ay gàllaajam ni bàyyi na bëre
Dëgg la.
Waaw, bëri na te ñëwaat.
ñëwaat.
Aha.
Nees bi ko Youssou Ndour daanee dafa dagg ay gàllaajam ni bàyyi
Dagg na gàllaaj.
Waaw, dëgg
Ñu
na bëre.
Loolu
dëgg la de.
bàyyi na bëri.
am na.
Boy Sey Boy Sey découragé na.
Ah, mais dafa am wax.
Tapha Tine sax arrivé na ko.
Mbër suul na ngembam tamit suliwaat ko.
Mais Beuz dani Reug Reug nawloowul Franc, nawloowu ko woon, waaye jamono ji dina ko nawloo de.
Aha.
Franc jamono dina
Force
Ba
ko nawloo bu baax.
Fa
léegi nawloo ko.
Non, mënutu ko bañ a nawloo.
Edouard nga ne dégguma.
force.
Reug Reug tey jii bu ne nawloowul Franc, mënu ko argumenté.
Waaw.
Balaa ngay xam ni Reug Reug nawlawul Franc, seen combat taxawoon tey premier face to face nga dégg li ko Reug Reug di wax.
Su boobu
Waaw, ba tey loolu ci
Non
non ci ay wax
promotion combat, ci jaay combat lay doon.
non, combat bu taxawoon nu muy communiquer dootul communiquer noonu.
Ah.
Beuz
Bu taxawoon
Ah.
gagné Franc ci ay wax yomb na.
Reug nu mu doon communiquer dootul communiquer noonu parce que day xam ne am na
Non,
Ah oui,
combat.
dimle gagné Franc ci ay wax yomb na,
Waaw.
Waaw.
gagné ko ci ay face à face yomb na de.
Yomb na waaw.
Te moom sax est-ce que léegi moom
est-ce que mënul wax?
Mais boo demee ba digg géew ba.
Moom mënul mo non non, moom dafa mënul, moom mënul wax ay fixé teeg yooyu noonu.
dominé wul nit ñi sax si face to face?
Tey jii boo ko fixé woon sax Franc mën na sëgg.
Day sëgg, day sëgg.
Wax naa la ko mu ñoom, wax naa leen ko léegi.
Waaw, dëgg la.
Boo ko xoolee ci bët day wàcce bopp.
Waxoon naa leen ko léegi. Waaw, boo ko gisee foog ne ragal la, mais bu duggee ci làmb gaynde la.
Waaw, loolu tey jii loolu bokk na ci luy juumloo tey waa Pikine.
Waaw.
Ñu ni Franc dafa ragal, Franc dafa
Waaw,
Pourtant nag loolu lu leen juumloo si loolu si la bokk.
ragal.
léegi dama bëggoon dugal Lamine. Lamine, lan mooy ëllëgu Ama Baldé? Seetaan nga combat bi démb.
Mais man de mosuma gis ku dugg ci VIP yi noonu rek génn.
Analyse ak ëllëgu Ama Baldé.
Ama Baldé mën na bëre ak Siteu, combat bu Siteu war na mën a nekk ba léegi.
Ah oui, demande nationale.
Benn, waaw. Aha.
Ada Fass Lac de Guiers, moog Lac de Guiers sax du ñu bëre, donte moom bëgg na bëre ak Lac de Guiers.
Waaw.
Mais Ada Fass tey bu fekkee dafa am ndam ci Lac de Guiers, li Beuz waxoon loolu laay waxaat, mën na gisee ak waa Alburax, mën na gisee ak waa Alburax, moo ko Ama Baldé war na mën a nekk.
Dëgg la. Waaw.
Pourtant yéen Ama Baldé biir jàmm gën amu fa benn adversaire kese de, bu leen fàtte de.
Kan?
Siteu nga xalaat?
Liss.
Kan?
Ama Baldé Siteu wala Liss Ndiago?
Des na fa beneen adversaire.
Liss Ndiago.
Waaw.
Waa des na.
Des desul, desul.
Ama Liss Ndiago.
Combat bi.
Liss Ndiago instant yi nii bu taxawoon.
Parce que Liss, parce que Ama Baldé doom day Lac Rose la.
Ah yow bàyyi leen bës bës.
Ama Baldé ak Lac Rose ku ne xam ne ay gaañ lañ. Liss Ndiago kenn yaakaarul woon ne mën na def nii Lac Rose.
Mais non, c'est que ñoom ñaar dafa am ñaari combat yu jaxasoo. Liss Ndiago dafa nekkee côté Ada Fass, Ama Baldé nekkee côté
Waaw.
Na côté Reug Reug
Reug Reug.
Waaw.
ala kulli haal combat yooyu moom dañ koy bëre moom.
Ma ne Liss Ndiago mi ngi seen biir combat ak Zarko bu xëyoon taxaw, comme léegi dañuy cumuler ay
Dañ koy bëri.
Si mën naa nekk kay, waaw.
avance rek.
Ah.
Bu xëyoon moom ak Zarko taxaw bu mu leen bett.
Yow bëgg
Mën naa nekk.
Même Liss Ndiago,
nga Liss Ndiago Zarko.
Mën na nekk.
Liss Ndiago bu dee day bëreeg Franc mën naa taxaw. Liss kenn mënatu koo génne, mi ngi seen biir.
Ah non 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 non, yow nag boo daal
Ah.
Non, boobu moom mënagul nekk moom.
loolu moom
Lan
Waaw ba
d'accord bu ci moom.
ban
tey ñu mais dama
Liss Ndiago
Non, boobu
ne la
Franc,
moom bu ci
ah
Liss Ndiago Franc, c'est pas le moment.
sori loolu moom boo ko tegee sax duñu ko, loolu moom bu nagul nekk, mais yi nga wax moom mën na ne.
d'accord, mais dama ne la bu
Alioune Gueye da lay porter plainte de.
d'accord, mais dama ne la Edo, bu leen fàtte combat yi fi taxaw, ñooñu dàqu ñu bëre Liss, ëpp ñu ko fit, ëpp ñu ko doole, ëpp ñu ko mobilisation,
Waaw. Ah.
Ak xeex xeex.
te dàqu ñu koo xeex, gënuñu koo capable.
Moo leen dàq xeex sax, moo leen dàq xeex.
Dëgg la.
Démb xeex, démb la Liss Ndiago xeex bu mu tiit.
Est-ce que yaa may dégg?
xeexu bëri xeexul
Xeex bu leer lay xeex,
Non,
Di xool
xeex bu jaar yoon
li leen njëkk a wax moom mën
xeex bu leer lay xeex.
Lac Rose.
naa bëre ak ñoom.
Ah
parce que Liss Ndiago
Mën naa bëre ak Ada Fass,
Laa ilaaha.
ñu bëri liñ comprendre mooy
mën naa bëre
Wax naa ko démb, ma ne fi mu toll nii léegi mi ngi mystique la dóor mu daanu bu
mën naa bëre ak ñëpp.
non
waaw, mais
mystique.
Franc
Waaw, maa
du mystique de,
mën naa bëre ak ñëpp.
ñoom
du mystique de.
ngi dégg nga koy wax.
Franc du yoonam.
Waaw.
Waaw,
Franc moom instant yi mi ngi ci beneen.
Yaa ngi naan juste avant Lac Rose ñu koy dur mu daanu, yaa ngi naan fu mu toll nii mu ngi mel ni Liss Ndiago yu mbër bu mag bi, Lac
Waaw, moo ngi ci beneen, Franc moo ngi ci beneen yoon.
Waaw.
Rose ay mbër bu ndaw bi.
parce que moo doon diriger combat bi,
Si si
Liss Ndiago ngi bëri bëri mag,
moo doon arrière,
moo ëpp
xeexu xeexu mag.
moo doon arrière, moo doon arrière, mais moo diriger combat bi.
expérience, da nga naan moo ëpp expérience.
Parce que lenn nit ñi lu ñu dul bàyyi xel Lamine mooy maanaam mbër li may wax dafa am lu bëri lu ñu war a waaj.
Non, Lac Rose
Liss Ndiago li muy arrière yëpp bu defee gauche def na droite, te mbër war nga mën a am lecture ba boo yow foo tegee sa tànk, sa adversaire bu tegee tànkam war nga mën a xam ndax ba man su ma ñëwee
Mhm.
non,
gëddaat ko ndax dinaa ko fekk am déet. Te Liss mu ngi méb bu
Billaay billaay
c'est que Lac
arrière dem gauche dem droite arrière mu ngi mébaat.
li nga wax d'accord de.
Te loolu noonu foog mbër am lecture ba xam ne kii su ma arrière ñëwaat teg tànk ndax su
Bokar nan lay
non Boucar,
ma ko jëlee
demee?
xam nga lan mooy problème bi?
dinaa ko jot, ndax su ma ko dóoree dinaa
Dëgg la.
Mbër saasaa day bëre ba di bëreel mbëru moromam.
xam nga dinaa ko touché. Te loolu gars yi bàyyiwuñ ci xel.
Xoolal
Mbër saasaa da ngay bëreel ba li di bëreel sa mbëru morom.
Waaw waaw waaw.
Mhm.
Da ngay bëre ba li ngay bëre yow arrangé tu la kale la arrangé.
Kële la arrangé
Loolu la erreur boobu la def démb.
Edo Edo Edo,
Parce que démb bu muy booy dem saako yi, booy baa ngi génne ay yeneen stade, booy baa ngi koy xool, moom moo ngi juum di ko attaqué rek di dem.
La Double Less waxoon rek ci Balla Gaye.
di ko attaqué.
Iba
Waaw
Mhm.
mais
ay 17 ans de carrière du
Te lépp lu muy def booy baa ngi koy gis.
waaw.
Waaw.
caaxaan ci làmb.
Daa bëre ba di bëreel booy bi.
Ay 17 ans de carrière du caaxaan ci làmb.
Du caaxaan bari na. Mhm.
Pare nga gën a jege. Double Less dama ko da ngeen ko mës a jël sunu làmb, mu ne xale bu ñu amee fulla ñoom ñooy daan Yékini.
Mhm.
Waaye xale yi tamit ku ci sérieux buñ la
Mhm.
Daan ñu fi ne
boolee ku la mag da nga koy daan.
Da nga ko war a daan, loolu
koy daan de.
Waaw.
am na.
leen na ci am mooy gis nga Liss Ndiago kër gi muy yeewoo baraag la, baraag.
Mais. Mhm.
Waaw.
Ndeysaan.
Boo fa duggee yow nii nii sax da ngay triste.
Ndeysaan.
Genre mbër yu yeewoo foofu te génnewuñu fa lu yeewuñu, moytul ma mbër yooyu. Day am lu ñu bëgg. Isa amali ma la Lac Rose benn erreur la def.
Mhm.
Dama ne leen ci biir combat bi bu sëqanteeg géñoo Liss Ndiago mën na ko zongale dóor ci suuf parce que bëreem la.
Waaw. Mhm.
Buñ sëqanteeg géñoo mën na ko kor dóor ko parce que loxo bi dafa diis.
Dëgg la.
Waaye Lac Rose na moytu xeex ak Liss Ndiago di def nii parce que Lac
Dëgg.
Dafa yaraax, dafa yaraax, dafa yaraax.
Rose mënul xeexu en distance. Gis nga analyse des fois boo koy def nag ndeysaan day metti parce que Liss dafa am stratégie de combat.
Mhm.
Stratégie de combat boo xamee ne yaa ko ëpp doole wala yaa ko sut da lay xañ doole. Depuis mu jógee ca Tapha Mbeur mu kor ko dóor mu daanu ba tey nag.
Mhm.
Moom ak Pokola dafa dàq lu bëri ci combat bi, moo tax combat bi échec noonu. Mais Lac Rose benn erreur la def. Yow kii ngi jiital droite, yaa ngi jiital gauche, fatt nga ko ci saako yi. Bu teggee benn tànk fatt ko, bu teggatee beneen tànk fatt ko. Léegi foofu sëkkatal ko ci saako yi, dina xeex wala mu bëre wala nga génne. Mais yow arñe
Lac Rose nag li ko bett nag mooy dafa foog ne bi ñu yeggee saako yi Liss day arrière génn.
Waaw.
Liss rotation bi mu def dafa gën a jege Lac Rose sax, Lac Rose xamul ci dara
foofu daa am lu njëkk, daa am lu njëkk.
Mhm.
Xam nga ca ruq ba lañ jëm,
parce que foog na ne kii dama koy dóor wala mu arrière wala mu génn saako yi.
Waaw. Mhm.
xam nga ca ruq ba lañ jëm.
Liss bi mu nee nii dafa def rotation bi mu def nag dafa gën a jege Lac Rose te boobu moom mu ngi
Dëgg la.
Ruq ba mooy problème bi. Gis nga mbër bul ko may mu dem ci ruq bi Ibba, balaa dem ci ruq bi fattal foofu arñe.
Waaw, d'accord. Mhm. Waaw.
Mais nag bi mu ko ree ba dóor, yaakaar na ne booy bi kiiwul
il est bien Liss.
D'accord.
lim sooboo moo baaxul.
Buzz dafa nekkoon fu am solo. Après ñu dugg si Liss Ndiago ki nga xam ne mooy Lac Rose, dinañ dem si doomu dàngu ak ki nga xam ne mooy Caatu Yoff. Buzz dafa nekkoon fu am solo ne Reug Reug nawloowul Franc. Yow mi yor Franc, loolu boo leen koy dégg, loolu qu'est-ce que ça vous fait yéen?
Non, loolu moom xam nga bës moom day yëngal kii bi rek moom plateau bi la bëgg a yëngal.
Da yëgal cin bi. Waaw.
Waaw, moom ma xam naa ko.
Ah.
Plateau bi la kii bi la bëgg a yëngal.
Ah.
Parce que Reug Reug mbër mun nga ma ne mu nit ki mun na ne mun nawloo mun na nekk si deux façons.
Waaw.
Mun nga ne nit ki nawloowu ma ko fekk bëggoo bëreeg moom.
Waaw.
Nga koy moytu.
Waaw.
Non, da ko mën a tudd
Ah.
Nga koy moytu di waxee ci beneen sens ne
Waaw.
Beneen
Da nga
waaw nii pour bëgg bëreeg
problème a ngi
jàpp ne Reug Reug mën
moom.
noonu de.
na instant bi da leen di moytu.
Non, Franc jamono ji Franc jël ko. Fit bi Ama Baldé am ba jël ko nii yombul de.
Waaw.
Eh.
Da nga bëgg wax Reug Reug amul fit boobu.
Ah, waxuma ko de, mais fit bi Ama Baldé am ba jël
Ah, mais loolu nga wax.
Baax na.
ko.
Iba Kane, Iba Kane,
Waaw. Ah.
Ah, góor dëgg koy def de.
Franc instant bi taxawaayu roi la taxaw.
Ah.
Franc instant bi mooy tànn bu ko neexee
Góor dëgg koy def. Bës li ma koy wax xam na ko.
Ah.
mooy tànn ñi mu bëgg a bëreel.
Nga ne Franc taxawaayu roi des arènes la taxaw.
Ah waaw, moom fi mu ne.
Waaw, mais bu dee dëgg rek la yàlla
Bu signature day neex.
Ah.
Est-ce que Franc ci ni mu daanee Ama Baldé rawul Reug Reug ci làmb fu mu toll nii?
Rawu ko de.
Ci bëri dóor.
C'est bëri door.
Est-ce que Franc rawul Reug Reug tey?
Rawu ko parce que daa am lu ñuy xaar. Muy Reug Reug ak Boy Niang. Reug Reug bu daanoo Franc raw, Reug Reug bu daanee ñoo.
Waaw, léegi loolu lu ñuy xaar amagul, lu ñuy xaar amagul.
Franc taxawaayu roi la taxaw fi mu ne.
Lu ñuy xaar amagul. Est-ce que Franc maanaam, est-ce que tey Reug Reug daan na ko gën a côté Ama Baldé ci
Non, déedéet nag.
Dëgg la.
Déedéet, wax dëgg yàlla loolu am na. Mais nag maa ngi dégg gars yi di def benn communication, dégg naa ko ci camp Franc bi ak ñi woote léegi nii. Ay kee dañoo bañoon nangam, gis nga làmb du loolu. Franc man bu ma.